You lift me up high. You spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive. It's like my soul thrives.
Doom nga baal ma waay.
Papa.
Ah waa doom, yaa ngi si jàmm?
Maa si jàmm kay.
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Sant Yàlla.
Ah waaye doom, yow moom macha Allah di.
Gis nga ne.
Ah, li nga sol moom baax baax na trop, rafet na de.
Bàyyi tooñ bi waaye.
Ah, kon yow fi nga dëkk?
Waaw, fii laa dëkk kay.
Ah, kon immeuble bu rëy bi yow yaa fi dëkk nii?
Maxima fi dëkk. Waaw, Maxima fi dëkk kay.
Yow kese yaa fi dëkk? Ah, ak weeru koor gi yow kese nga dëkk fii?
Gis nga Maxima fi dëkk nag.
Est-ce que doo fi wéet?
Ah, wéet naa ne waaye xëy sant Yàlla rek.
Pour ak ndog bi tamit yow kese yaa fi ndogu nii?
Maxima fi ndogu kay.
Ah, xanaa kon dina laaj du xanaa doo soxla ko la wéetali kon si ndogu bi?
Non, naa soxla ko wéetu mais amaguma ko.
Ah, xanaa doo soxla kon sa repas jantal yu mel ni man ni xanaa gisoo ma nag doom.
Ah, man ñu mel ni laay wër paa.
Ah waaye man boo ma invité fii moom ndogu si.
Ah.
Ah, sa ndogu dina dàq neex.
Xoolal tey invité naa la 20 heures.
Tey jii.
Tey 20 heures ñëw.
Ah waaye doom, bu dee ay nax sax neex na.
Billaay ñëwal.
Ah, ma ñëw.
Naxuma la.
Ah waa kon tey 20 heures maam xam dinaa ñëw. Du fii la rek?
Ko maa ngi xaar dégg fii la.
Du yow kese yaa fi dëkk?
Man gis maa fi dëkk.
Ah waa kon tey ndogu li war naa mën a neex.
Man de 20 heures maa ngi lay xaar.
Waaw, bu 20 heures kon dinaa ñëw. Bu ma ñëwee nag nga xam ne nag kon am nga paa bu jantal. Instant bi ni mu doon weeru koor gay tax ma def nii.
Bàkk yonent bi.
Mais am naa yeneen sañse yu gën a garaaw. Yow sax sa ndogu moom ñaata lay laaj? Xam naa sa ndogu moom dina war a riis moom.
Ah papa, ma ay 25 000 laa ndogu yaa ma
Ah, 25 000. Ah waaye li ngay ndogoo dafa tuuti, tey yokk ko. Kon tey ji bu 25 000 nga daan ndogoo, kon tey ji ndogol 50 000.
50 000 papa.
Bu ma ñëwee lépp maa la koy remboursé.
Yaa wax loolu de.
Ah waaye xam nga ni ku la dig ndékki, ku la joxul ndékki bu la diggee añ war nga koo gëm.
Gis nga yow dootu ko defati.
Ah ay déggal lii njoñi ginaar.
Tey naa la ñoñol ginaar yi toog. Bàkk yonent bi.
Ay wax xaw ma kañ laa gëj a lekk doom, mu laa gëj a lekk ginaar.
Yow ñëwal rek. Ay waay.
Ah waa kon ñu def noonu yow kon na ndogalu riis daal.
Comme maa la bàyyi dégg nga. 20 heures daal ñëwal rek.
Lu mu riis riis rek xem naa su ñëwee man lépp dinaa ko remboursé.
Waaw baax na.
Waaw kon doom ñu def noonu.
Comme maa la bàyyi dégg nga.
Ah waaw kon ñu def noonu rek ba 20 heures. Ah du yomb de. Ah na rek. Hey, maa si leen de. Sama gone gu ndaw gii di nga ma war a ndogoo ak moom tey du yomb. Yàlla suturaal na ma ba am naa fi ay ñetti 50 000. Léegi nag naa mën a ndog foofu. Xam naa tey moom kër gi moom booy ñëpp ndogu moom buñ ko xalaat seen bopp. Ma xalaat danoo dee, danoo sonn, kenn xamul lu muy nirool, muy mel ni kum sidd. Billaay kii moo wee xam ne dama jam ak diriyanke bi. Waaw duma ko jëndee. Moom da ngay waaru lii xam nga gis génn ay waar dangaa mujjee taxaw sax moom ñu waajal waxtu wi. Bismillahi rahmaani rahim.
Waa nijaay, yow looy def?
Waaw lanati la damay jàpp kay.
Xam nga ban heure a jot te ma war a taal ndogu.
Heure bu jot noonu. Ah waa léegi booy taal ndog danga ma lu sama yoon.
Dépense laay laaj.
Sa të yow nag dangaa bari problème. Man daal bu ma waxee nga ne ma jadd sa kanam mel ne dépasse. Man yow maa ngi nii boo ma gësamoon ñaar dërëm du wadd.
Man leen nijaay, dépense bi jox ma ko ma dem sama yoon.
Ah tey nag dina métti ndax yoruma dépasse bu may joxe te du ma dagg sama yaram wii di ko joxe. Leer na man yoruma.
Nijaay da xam nga woon bu baax la woon fa woon dépense bu ko joxewul doon ndogu, mais man ak sama doom moom nan ndogu ba suur, man maa ngi dem sama yoon.
Ah waa kon baax na, demal. Man daal yaa ku ñulug si ku ñulug si jëkk rek say doom demal rek. Yaakaar nga ni sama ndogu li may préparé sama diriyànke ma la jël fii dinaa ko yemale ndogul kër gi nga xamante ni kenn xamul sombi la ñuy ndogoo, kenn xamul ceeb. Waaye xalaatuma loolu. Ndaw si laax na ma rey man fàtt naa ko laaj tur wa sax. Baax na, la ma fa yor lépp laa fay tas, bëgguma dara, lépp laay tas laa la wax, la ma fa am lépp. Après sama jàpp mu tëgg waaj wax waxtu wi nag jàpp ne yàgg na trop. Ah da ngay seet lii rek. Billaay yaa ñàkk jom, yaa ma rusloo. Lii jur gu léegi mënulu la dara. Xanaa sax dépassé yaa di joxe di laaj sax nga mën koo joxe. Li ngay ñàkk jom rek waaye baax na, demal rek. Àdduna sa kanam de yow baax na rek.
Thrives in your light, but how I wish you'd be here with me all year
Xam naa ne jabar
Waaw, parce que bi lu war a def fii? Ah, xanaa sama baat mi doon jàpp moo ko fa dal. Xam ah, daa mel ni wekk laa ci làmb. Waaw, laa ilaha illallah rabbi, mais lii kaan la.
Nijaay daal day dof dof doful, mais tey moom kër gi moom du fi ndogoo, mais man ak sama doom moom dinañ ndogu.
Yaa ngi xultu rek, looy xultu ak lu mu doon?
Mais caat li may xul du leen kes la sa baay de laa fekk fe sa jàppukaay moom ma laaj ko dépense ndogu mu bañ.
Am na en dépense ndog nga ko laaj ñu bañ.
Loolu de laa ko laaj ba munuma yorul dara.
Loolu de amul benn problème. Man daal maa génn fii demoon di jàpp ji, maay jàpp ba ci yàgg rek ma dajeeg benn kalpe bu la.
Nga ni ma?
Yii lii kay moom kañ lii moom amul problème moom.
Danga may nax.
Tey moom maay paye ndogu li moom.
Non, sa papa sañul lii.
Ah, xaaral sax yow taxawal. Ay li ñaata la?
Pourtant caat de kaful yow 2000 francs.
Xoolal lii lépp daal moom yow tey daal loo def rek ci yow la.
Loolu duñu boole papa yor 50 000 si poche ma koy laaj dépense mu bañ, mais tey jii dina xam ne lépp dëgg la.
Man daal tey loo deful ci yow la.
Loolu duñu boole, tey may togg reer boo xamante ni benn lay doon.
Ndugal ma ginaar, ndugal yëpp bul bàyyi dara.
Bàyyi ma ak loolu. Parce que tey jii ma tegee fii ndogu li moom na xam fu muy ndogoo, xaaral ma jug dem sax si.
Mais maa tey ndogu li neex na de.
Ii, man ngay waxal man rek sa xale ëpp na.
Xaar sax ma sama jus man.
Ii, doon na si baax nag. Ndogu li moom tayam ni mu neexee dafa ëpp.
Mais ndogu li saf na de. Ah, da nga baax, bàyyi ko rek.
Sa papa moom mooy loolu, day jaay wuyu wuyuwul sax.
Bàndiwul, bàyyi ko rek.
Bandiwul, day jàng.
Ndogu li
Ah, kon li jëndee nga dépassé yaa doon ba lekk.
Ni mu safee na noonu. Nijaay, lan mooy sa yoon? Avancé nga dem sa yoon.
Yéen a xam, ah, ndogu leen.
Ma soxla pasanka tey de.
Ii, man ngay waxal de sa yaay rek ku bokkal génération baa ngi ko xel.
Li ma torop sax.
Xeetu ndogam moo gis nga de.
Ah waay, déet waay. Waa déet waay.
Mais père, tey da ngaa sañse de.
Maa de mu yëlli yëlli ni gëléem, man am na ñu ma saful man.
Bàyyi ko rek.
Waa fa soxna Fatou,
Nijaay, lan la?
gisoo sama kii bi? Kii mooy ko kii bi ma daan yor rek daal ko dugal sama poos yi.
Nijaay, man nga koy laaj.
Ah waaw, ma la ko laaj, kañ laa koy laaj? Damaa yow nekk si kër gi.
Nijaay, kan nga ko war a laaj? Ma taxaw fee laaj la dépense nga ni yoroo dara, nga ni job sama kanam, waxuma laaj sa dàll yi dubbu tin yi sa poche bi lu may bañ a tudd.
Mais noppi.
Ah waaw, ma ci xas waay.
Nijaay, loolu débat mës sa
Ah waaw, boo
Mais loolu jëtta laaj.
kalpe bu ma ko laaj.
bàyyi la ngay def waay, boo gisee rek jox ma ko ma ñëw dem.
Nijaay, gisuma ko am looy déggee.
Père, looy laaj?
Sama benn kii bu kii rek ma daan dugal sama poos wet bolog bi.
Li bu la.
Waaw, mooy ko kii bi rek bu la bi ma daan dugal ci poos wet bi fii.
Man daal for naa poset, am na poset bu la bu nekk nii, dama xool bee ba xam.
Ah waaye yaa yéex a wax, moo ngi nii. Ah, del gaaw a wax waaye yaa da ngeen tardé sama rendez-vous bi sax man.
Caat bi fii ñun ñoo ko fa fàtte bàyyi ko.
Ah, yéen ngeen def.
Ok, loolu parce que bàyyi ko rek.
Li mu nekkee ñun ñoo ko si bàyyi.
Ndogu li saf na.
Paase na sax.
Ilaha illallah. Waaye nan la nekkoon fii?
Lu mu doon?
Waaw, li ma defoon fii gannaaw ma doon.
Papa, li ngay laaj lenn laa ngi nii, boo bëggee dama jox la weccat bi am.
Lan?
Nijaay, loo gis ni ñu laaj la xaalis ngay waga wagal di def ni wala nijaay di nga xam ne waga boo gis bànn mooy bàyyi, gis nga sama doom ni mu def tay de. Soo mënee dogu nga ñëw ndogu, boo mënta dogu nga xajal ñu.
Am Yàlla jox la.
Sama ndey.
Eh mais noppi, bàyyi ko waay.
Ay waay, jonga ma ja waay. Ay waay, yaa ko daa waay, du ma ndogu, ndogu ma fii, ndogu ma fii.
Nijaay, kii yow.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Ay waay waay, jonga ma ja.
Nijaay, yow man nga préparé woon ndogu.
Sama ndogu 50 000.
Eh papa, noppi papa.
Ah nijaay.
Kaay ndogu waay.
Ay, yàqu naa waay.
Mais bàyyi ko.
Mais caat lii lu
Ay, yàqu naa waay.
Mais maa doon ndogu.
ii xaaral ma dem wax ak sa papa.
Ay waay, ndogu na waay.
Loolu yéen a ko tànn rek, yéen a ko tànn.
Ay waay, ndogu na waay, yàqu naa.
Nijaay, ndogu la.
Ay, ma jonga ma ja waay, sama ndogal ma waroon ndogu 50 000.
Ah kon nijaay, kon yow tey da ngaa amoon RV moo tax ma lay laaj dépense.
Waay dimbali.
Kooru jaay prix day neex pour ñoom dal lépp tawfeex pour ñoom dal daani noos maram bay matu kilifa mu lambay Jaara saf ko. Kooru jaay prix day neex pour ñoom dal lépp tawfeex pour ñoom dal daani noos maram bay matu kilifa mu lambay dara saf ko. Jaay prix day neex pour ñoom dal lépp tawfeex pour ñoom dal daani noos maram bay matu kilifa mu lambay Jaara saf ko. Kooru.
Jaay près day neex, pour ñoom dal lépp taw feex, pour ñoom dal dañuy noos. Maram Mbay matul kilifa, mu lay mbay dara saf.